Laa jël asamaan, kan moo la sàkk taaral la ak biddéew? Yow, kan moo la sol ruu bés ñëw mu def la néew? Kan moo wundu Big Bang te léppam di mujj ci selew? Sonko laajal ma Joomaay, kan moo ko fal njiitum réew?
C'est-à-dire.
Waa jant, kan moo la tàggat ba ruyaloo ñu ndax di ñu niital? Maa mën, yow nga ne yow yaa mën, bu la dee dikkalee na nga ko rey te fëgg sa dënn.
Ci biir C'est-à-dire tey kon dañuy déglu lan la ñu nature bi bëgg a wax, lan la ñu jaww gi ak alam gi bëgg a wax. Ñu di ci waxtaan kon ak Fa la slameuse. Moom nee na nag tuddatul bébé Fa, léegi Fa la slameuse la tudd, ndax dafa màgg te màgg gi ci wàllum spiritualité la màgg. Fa, maa ngi lay dalal.
Asalaamaaleykum soxna Aïda, ziar naa la, di nuyu téléspectateurs yi, voilà.
Alors Fa, souvent dañuy nekk dans des espaces verts. Yow, est-ce que boo nekkee yow kese fenn di nga sentir ni am na beneen présence bu bokkul ak nit ñi bi nga xam te ne mi ngi nekk ak yow?
Xëy na ñun ñëpp alquran bi la ñu gën a xam, ndax foofu la gën a communiquer ak nit ñi, moom mooy guidance bi par exemple. C'est la parole écrite, mais boo jëlee environnement bi tey, la nature, c'est la parole vivante. Donc Yàlla daf ciy communiquer ak ñun, surtout boo delloo sax ci alquran, daf ñuy wax tout le temps que la nature est faite de signes et que dañoo war a bàyyi xel ci signes yooyu noonu, ñu méditer ci, jàng ci, voilà, comme ça mu jëriñ ñu.
Comme ça mu jëriñu. Léegi Fa, yow, est-ce que yenn saa yi ci sa art bi ngay def, parce que art dafa puissant, yow da ngay def slam, dinañ ñëw en fait tout à l'heure ci slam bi nga xamante ne da nga koy def, mais est-ce que tamit dafa nekk benn forme de communion ak de connexion avec la nature pour yow?
Instant bi ngay nekkee ci nature bi, benn moment de recueillement la, voilà, nga toog ak nature bi, concentré wu ci, voilà, nga dund ko. Pour après, du nekk sur le moment, mais après da lay jox inspiration, da ngay bind. Mën nga bañ a bind sur le champ, mais da ngay bind, mais instant boobu noonu nga toog savourer ko daal moo dàq.
Ci xuwa bi nag dafa mel ni yow loolu sax am na loo ci wax, est-ce que mën nga ñu may tuuti ci xuwa?
Bien sûr. Slam. Yow mi jihaat ak sa nafs di xalaat ci nekkam gi, yow mi yëgul lu dul nekkam gi di laaj sa bopp anam yi, yow mi ràññee meloom yi gindeeku xam feeñu waay yi, dalal ak jàmm yow jaam bi ñu fikru ci kawnu bi. Nanu xaatir ci feeñam gi ni mu feeñalee nëbboom gi, nanu ko bàkk ci ay turam, yéemu ci nguuram gi, nanu bég tiitaale jooy nag ci yërmandeem te kam gi ku mu xibaarul ana lan moo la yéem. Laa jël asamaan, kan moo la sàkk taaral la ak biddéew? Yow, kan moo la sol ruu bés ñëw mu def la néew? Kan moo wundu Big Bang te léppam di mujj ci selew? Sonko laajal ma Joomaay, kan moo ko fal njiitum réew? Ngelaw, kan moo la yónni, ana fan nga bàyyeekoo di mu ëpp? Kan moo sàkk duniyaa ci 6 fan mu matal lépp? Laajal taw lan la àndal bay sotteeku di saxal gàncax, ñam bi ngay lekk, turu kan lay sàbbaal sax?
Turu Allahu. Mooy ce que je disais, hein, yow am ngeen chance en tant qu'artiste, seen voix, parce que li ngay wax ni kàddu dafa fort en fait. Kàddu bi mooy kaw, mooy ba Yàlla nammee mu am, dafa ne kun rek mu am, et cetera. Donc kàddu boobu noonu moom la ñuy partager ba léegi nii. Yéen ngeen am chance en fait ci seen wàllum art bi ngeen di def, ngeen mën a partager kàddu boobu noonu. Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, te comme ni nga ko waxee, waaw, bu ñu nekkee monde boo xam ne nii bët yi nangootuñoo gis, nopp yi nangootuñoo dégg, ñun am nañ benn chance. Chance bi mooy lan? Yàlla dafa may par exemple avec le slam, avec la poésie, da ngay laal xol yi, tu touches les cœurs. Donc buñ fattee nopp yi bañ ne duñ dégg, tu utilises le slam, tu utilises ton art, nga atteindre xol yi, nga wax ak ñoom, voilà, ñu mën la dégg.
Lan ngay wax ci sa slam buy atteindre nit ñi? May ma ci tuuti beneen.
Beneen la ñu continuer xuwa bi.
Waaw.
Sama waxee rasulillah lu tax ak kan moo ko amal, dinaa la deey iblis, kan moo ko jox doole réeral? Docteur, yow mi faj lay laaj, ana kan mooy wéral? Waa jant, kan moo la tàggat ba ruyaloo ñu ndax di ñu niital? Maa mën, yow nga ne yow yaa mën, bu la dee dikkalee na nga ko rey te fëgg sa dënn. Kan moo la jële ci ndox def la deret, jël say yax sàngee ko yàpp? Kooku moo def nga xaw a rey ndey te mu bëgg la ba mënoo ko dab. Kan moo lay rof mbégte nes tuuti mu jooy loola? Kooku moo alak iblis ndax bañu si jootal aadama. Moom mooy fekk ki koy jaamu ni dof mu faat ba kanam, gëstu xool mooy kat bi naan ko toogal ba ci kanam. Mooy rey di dekkal, di nëbb di tegtal, boroom la du moroom, jokk ci moom rek mu ji la ay jikkoom. Xëy suuf li nga yenu yëpp lan moo tax ma boo say mbokk a ngi mooy sa kaw ngay daw te yëngatu woo.
Moo dogal nit ak garab suñ bëggee dund faw ñu weccoo. Moom ngay xool foo sànni say gët, waaye ki ràyyee tax gisoo. Man lab naa ba jeex ci moom, mooy géej gi amul tefes, te bëgg ko xam bu la ci soobee sooy naan di gën a mar. Mooy ki ngay wër te soo ko bëggee daj faw nga ni mes, bu ko xol bëggee gis faw nafs mos ay yar.
Faw nafs mos ay yar, mos ay yar ci mooy éducation environnementale rek, li nga xam te ne soxla woo ko, munoo ñëw rek gor garab gi te soxla woo ko, et cetera. Donc saa su ne ñiy yar suñu nafs et cetera. Te yar nafs googu noonu sax moom, comme je te disais, hein, la voix elle est puissante, dafa am loo xam ne da koy def ci nit. Et man Vidéo bu bees en fait ñoo tax ma tarbiya. Bien vrai que ni nekkuma ci voie wu taalibe Baay, mais ñoom ñoo tax ma tarbiya, parce que dafa ne xam ma njëkk soog a pare nga bëgg ba jaamu. Mu teg ci ni am ndox, yanu ndox, war a wuti ndox. Est-ce que parfois nit ñi taalif yi wala li ñuy dégg ci way yi, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax?
Non, bon, xëy na am na ñu ciy bàyyi xel, mais ñu néew la, ñu Yàlla dimbali dëgg lay doon par exemple. Waaw, mais gëm naa ne daal son yooyu noonu, comme bu vidéo bu bees boobu noonu, buñ ci doon bàyyi xel, toog méditer ci, voilà, jéem a gëstu ci li muy wax noonu noonu noonu. Donc kon ñun dépassé nañ fii bu yàgg, kon sax duñ fi war a nekk tey par exemple di toog war a conscientiser nit ñi ci environnement bi, parce que buñ décortiquer woon parole yooyu noonu, jéem ko dund, dañuy dépassé fii nii yëpp. Donc duñu soxla sax ñuy wax ni que waroo def lii, lii dafa ñaaw, waroo def lii par exemple, defeel nii. Dañuy consciente en fait. Voilà, et comme ni nga ko waxee, même si par exemple bokkoo ci kër kii boobu noonu, tarixa boobu noonu par exemple, mais bon, lépp benn la.
Tijaan la, mais Yàlla keneen la ma booleel et cetera. Yoon yi dafa bëri en fait, parce que yoon yi dafa bëri, lépp laa ilaaha illallah lay jàngale et cetera. Moom la Yàlla mës a yónni yonent yëpp en fait. Mooy dara nekk fi lu dul Yàlla.
Ni ngay liiree téere bi du début à la fin, verset yi li muy bëri bëri bëri, surat yi li muy bëri bëri bëri, lenn lay kii, benn baat mën na résumer lépp: laa ilaha illallah muhammadan rasulullah. Loolu lay jàngale. Te ni nga koy fekkee ci téere bi, noonu nga koy fekkee ci tarixa yi, tarixa yi.
Noonu nga koy fekkee ci kawnu bi.
Voilà, ñu nekk ci kii bi yëpp, ci tête bi yëpp, moo di jiite tarixa bi yëpp, ñoom ñëpp loolu la ñu woote, loolu lañ doon jàngale, laa ilaha illallah, tawhid. Tawhid lañ doon jàngale, même si instant bii nii ñi leen topp dañuy def ni li ñu woote ak liñ nekk c'est diamétralement opposé. Xam naa moo tax monde bi toll fi mu toll nii ak yàqu-yàqu yu bëri, waaw.
Laa ilaaha illallah moom la ñuy gis en fait, moom la ñuy gis ci lépp li nga xamante ne ni Yàlla da koo bind rek. Boo ko xoolee rek war nga ko cee mën a gis et cetera. Nga ràññee ni ndekete, comment on dit, étoile yeeg yëpp mi ngi ci yow, dafa fekk ni rek nga war ci bàyyi xel sa bopp. Je voulais parler de ton rapport à la spiritualité. Est-ce que dafa am jaar-jaar loolu loo xamante ne ni moom nga dund mu metti la torop ba nga ne ah, lii foog ma am benn voie boo xamante ne ni foog ma sóobu ci pour mën a faj sama xol, pour mën a faj sama ruux en quelque sorte?
Bien sûr. Comme la majorité de la jeunesse là, man aussi j'étais bon, ci benn période boo xam ne nii peut-être, bon, j'étais dépressive, je peux dire, je me sentais morte. Ah, ben, comme benn cadavre ambulant. Je vivais, xamoon naa que ni y avait quelque chose qui me manquait, j'ai essayé de le chercher partout. Jéem naa compenser, bon, partout, mais après ay gaañu gaañu nga ciy jëlaat, parce que fi nga ko doon wër noonu nekkul foofu noonu. Donc nit dafa nekk un être spirituel. Boo jëlee spiritualité teg ko de côté, da ngay ressentir benn vide, da ngay ressentir benn manque, te loolu day feeñ ci yow. Boo waxee mu feeñ, boo jëfee ci fee mu feeñ, day feeñ aussi ci ni ngay dundee. Parce que man tey par exemple, ku ma xam dëggantaan, waxuma ñi may gis nii ci réseau bi, mais ku ma xam dëggantaan par exemple, comme sama yaay ak sama benn sœur bu ñuy wax Zeynab, ñoom xam nañ ma bu baax. Donc war nañ xam ni que Fa biñ xamoon avant éducation spirituelle ak bii nii, c'est différent, parce que instant bii nii nga xam ne ni je me suis connectée à la spiritualité, ci laa nekk, ci laay dund tout le temps. Man naa ba bëggee wax ak man téye ma ci téléphone sax, danga may wax mbiru Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, donc comme léegi ci laa nekk nii, j'ai ressenti un apaisement, voilà, xol bu dal. Moo tax c'est pas par hasard Yàlla di wax ni ci zikrullah, voilà, ci la ñuy amee xol bu dal. Zikrullah, bon, nga connecté wu ci Yàlla, spiritualité en quelque sorte daf lay indil dal, daf lay indil dal, daf lay indil xol bu naat. Maa ngi nii tout le temps damay reetaan rek.
Mooy xam ma njëkk soog a
Day raxas sa xol, lépp lu ci doon metti moom moo koy dindi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ayibu xol yëpp, éducation spirituelle bi moom mooy ñëw raxas ko. Voilà, donc je peux dire que demoon naa ba waroon fi gis psychologue et tout, mais bon, Yàlla mujjee na ñëw nekk sama psychologue. Waaw, ci tudd Yàlla daal, ci laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi, voilà.
Ci laa nekkaatee nit.
Nga yëgee cette présence divine intérieure bu lay buy pacifier, Buy pacifier sa intérieur.
ressentir tout le temps. Da nga koy ressentir tout le temps, di ko ressentir fépp, di ko ressentir ci lépp li nit ñi di xool di ko banaliser. Yow da nga koy xool di ci yëg sa borom. Ni ñuy xool nii di ko jàppee lu ñàkk fayda, da nga koy xool di ci gis màggu Yàlla bi, et cetera. Te boo demee ba dund ba nekk ci période bi, bon, nga nekk ci état boobu noonu di dund tawhid, di dund laa ilaha illallah, day feeñ ci lépp en fait, day feeñ ci lépp, da ngay respecter lépp. Waaw, parce que man au début dama daan romb garab rek dagg xob bi dem sama yoon de, dara ci woon, mais léegi sañatuma ko.
Sañatoo ko et tout ça, parce que xam nga ni, comme tu dis, dafay sabal Yàlla, dafay zikkër Yàlla et tout ça.
dafay sabal Yàlla,
Moom mooy ku xam sa bopp, ràññee sa environnement, gën a mën a fonk en fait environnement. Moom mooy cette éducation environnementale bi nga xamante ne ni moom lañ doon wax. Affaire bi nag, li ñu naan lu duuf ci lii di xajut ci nag bi et tout ça, macha Allah, du mën a jeex, parce que waxu Yàlla moom boo koy wax du jeex. Xol yi dafay neex tout le temps, xol yi dafay toucher et tout ça. Je voulais juste que nga jox ma sa dernier mot. Avant loolu, mayaat ñu as tuut, parce que man daf may apaiser, daf may toucher.
Moo tax ma naan ko: man mi sa jaam bu xeebu bi la gënal lépp, man sa jaam bu torox bi nga tëralee lépp, man toq man niw bi nga cëralee ruu, man mi lay fàtte te nga féete ma fépp. Xam ak toppa ma war ci yow, xol gumba gët silmaxa ñu waroon dégg la, riiru duniyaa fatt xel yaak nopp ya. Bal ma ci li ma jàkkaarloog yow lépp te gisuma la. Man tuub naa ci li nga ma gën a jege sama buumu xol te yëguma la. Baal ma ci bés yi may woo juróomi yoon ngir ma fàttaliku la. Baal ma ci li feeñ ak li nëbbu, yërëm ma nga jéggal ma. Slam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Xam naa foog nga jàngal ma slam. Man mën naa bind mais mënuma taalif, lii la Yàlla dogal.
Naa la jàngal, incha Allah.
Donc c'était un plaisir, plaisir, hein, d'avoir reçu tey Fa la slameuse. Fa moom nag, macha Allah, vous avez vu, hein, sur les réseaux, elle est très suivie par les jeunes. Nañu gën a gëstu, gën a xóotal li muy wax, parce que lu muy wax ku ci dégg jàngi ci Yàlla. Kon ñu def noonu ba beneen numéro de C'est-à-dire, incha Allah.
C'est-à-dire.